Wuy sama ndey yaa ngi may daaneel, wuy sama ndey yaa ngi may jooyloo, ay waay bul ma mi serloo, mbëggeel dafa metti bul ma jooyloo, wuy sama tegel maa ngi gaañu.
Nuyu nañ leen, jaajëfal leen bu baax a baax yéen ñi seetaan Dakaractu TV. Ñu ngi fii nag ci CICES, préparation li nga xam ne mooy Grand Bégué, ànd ci ak kan? Pape Diouf borom Enjoy. Xam nag bu ñu waxee Grand Bégué xam ne suba la, waaye ñu ngi ci préparation. Ñu ñëw CICES nag, gis nga tey ji ni fi ñëpp ñëwee, am na artistes yi, te bu ñu ne Pape Diouf xel dem ci ki nga xam ne mooy Bébé Bass, ñëw di ko jàppale. Kon nag dañuy dugg ci biir rek, Bamba nga topp ma, ñu daal di xool gars yi naka la ñu préparé li nga xam ne mooy Grand Bégué bu Pape Diouf.
Di ko yëngal mu saf, guddi laa koy yëngal, di ko yëngal mu saf, guddi laa koy yëngal. Man duma ko yëngal bëccëg, guddi laa koy yëngal, ndax guddee ma saf, li ngay def saf na ma baby. Xale bi tey la tey, tey la rëkkante bi, duma la may dara, bul ma may dara waaw. Mani doxal ma gis sa ndigg bu nangoo ñëwal, duma la may dara, lëmbal daaj lu bees la waaw.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Lay ci préparatif Grand Bégué yu suba yi, dellu si waatal rek ci préparation yi ak nu ngeen di waajalee bés bi.
Waaw, juste dama ñëw teew parce que man it am na benn surprise mag boo xam maa ngi koy pare suba, parce que tuxkatu cigarette ñooy mayante mégo, te Pape sama xarit la, ñu bokk dëkk Pikine, bokk dëkk ginnaaw raay, bokk métier bi ñuy def, bokk micro bi ñuy wayee. Kon yaakaar naa liñ naan doomu banlieue ku laal ki rek laal nga kenn, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Vraiment bisam bi nag waxuma la sax public bi ñëw, mais artistes yëpp ñu ngi koy waajal, ndax Pape ndaanaan la te yàgg naa lebal lu baax, te it international la. Su xewlee bis bu toll nii, waxuma la public bi, waaye ndaanaan yi war nañoo jug ñëw soutenir ko, topp ci ginnaawam. Loolu moo waral tey ji vraiment ma ñëw ci préparation bi. Damay jouer ji nii Saly, mais incha Allah bu subaa mën na lay ba yeewu rek ba noddantiku rek, damay ñëw def ba mu baax.
Faraj naa yar bay dal, ku dëkkee tooñ doo jóg ci duma, faraj faraj yar bay dal. Tey lay dem ba Gambia seeti Ndeene Faal, guru jatu tambeetu bay dadi Musa Ndeene, ku ko ñaan mu may la, waaye ku ko tooñ mu duma la, faraj faraj yar bay dal. Jatu yaa di jongoma, jigéen day bari feeling, bul ragal dara, ndeene du la may dara waaw. Càmmiñul mi nga jaay Sweden, bilay bul dem, xale bi bul dem, bul dem, bul dem baby.
Pape, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi ziar, maa ngi ziar waa Dakaractu, maa ngi nuyu suma xarit Serigne Diagne, Yves Diaw, équipe bi yëpp, gis naa seen taxawaay rafet na.
Nga nekk ci préparatif li nga xam ne mooy super Grand Bégué bu suba bi, noo dundee préparatif bi?
Comme d'habitude rek, kontaan naa, sama mbokk yi, sama xarit yi, waa Pikine ñëpp a jóg, waa Ndakaaru, àdduna bi ñëpp a ñëw. Fête la, du soirée, du concert, fête la, enjoy rek.
Pape, lan ban surprise ngañ dencal suba?
Beaucoup de surprises, beaucoup de surprises, incha Allah.
Waaw, ñu gis tamit teewaayu waa Pikine, ay ñoom Ibra Gueye ak ñi nga xam ne ñooy ñoom Yves Niang, ñëpp a ngi fi tey. Loolu lan la def ci yow?
Fête la, kii man ak moom 18 ans, 18 ans nag du ay caaxaan. Fu mu nekk maa nga fa, fu ma nekk maa nga fa, ñun ñaar ay cheikh lan. Monsieur le maire. Ma tay di leen jiit nooy mooy ndey lee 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 jëlal. Wuy sama ndey yaa ngi may daaneel, wuy sama ndey yaa ngi may jooyloo, ay waay bul ma mi serloo,